L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Kan ak kan nga bëri ci xale?
Waaw, kii rek laa ci bëreel, Moussa Dioum.
Moussa Dioum kese. Ceg nga naroon a bëreel, combat bi yàqu.
Yàqu, waaw.
Nga jël Moussa Dioum. Ajal ajal kiil micro bi.
Bi ceeg yàqu, après man maa téye ci loxo Moussa Dioum ne Pape Abdou Fall, comme desal naa la avance. Pare naa joxal Moussa Dioum pour ñu bëri.
Pour combat bu wàcc la.
Waaw, te xam nga loolu man rek maa ko mës a def. Te avant loolu sax de am na benn promoteur bu ñuy wax Moon Ndiaye. Moon Ndiaye Rose. Doomu ku Doon Ndiaye, doomu Doudou Ndiaye Kumba Rose. Moo nekk Belgique. Xam nga moo tëggoon Eumeu Sène Moustapha Guèye. Boobu man mii la njëkkoon a tëgg. Combat boobu maa ngi Moustapha Guèye moo naroon njëkk a tëgg combat bi revanche. Fay nu ku ne 25 millions. Yëkkati ku ne 1 million. Jox ko benn femme, mooy doomu Doudou Ndiaye Rose, ku jigéen kooku di tëgg, xaw ma Ndey Rose. Ndey Rose xaw ma Kumba Rose mi tëgg. Jox leen, jox ñu ku ne 1 million. Man bi mu dogalee sama njëg, man bi sama combat bi ma xamee ni waa ji combat bi topp naa ko ay yoon di ko téléphoné, ñuy wax mënut a fexe ba génne avance. Dama ko delloowaat Papa Dieng laa dem, Papa Dieng, Papa Dieng, Alaaji Papa Dieng moo ñu yóbboon ci notaire, ci moom laa dem ma delloo xaalis. Waaw, mais Moustapha Guèye moom daa sàcc xaalisam, moom ba léegi fayul. Ba pare encore mu taxawal combat Eumeu Sène Moustapha Guèye, fay leen ku ne 30 millions. Combat boobu dafa mujj, xam nga mujjul joxe avance pour yóbbu CNG reliquat. Xam nga combat boobu dafa mujj yàqu. Mais xam nga kenn remboursé wu ko, xam nga.
Waaw, loolu mooy jaaru sax de, boo amul reliquat.
Waaw.
Da ngay perte sax avance.
Da ngay perte sa avance.
Waaw.
Mais kon xam nga man kon man ñu bëri tey war nañ ma delloo.
Njukkal.
Njukkal, ah, ndax man góorgóorlu naa ba delloo xaalisam. Te xaalis boobu ñoom loolu la, xaalis boobu ñu jëloon ci mbër mi. Tôt ou tard daf leen di topp. Moo lay wan ni lamb ji, lamb ba mu naree suux, du Alioune Sarr moo ko suuxal wala keneen. Lamb ji problème mu promoteur la am.
Problème promoteur la am. Léegi ñu ñëw ci lamb ji. Ni mu mel.
Waaw.
Balaa ñu ci egg. Sa kase bi gën a bari ñaata la?
Kase bi gën a fort.
Waaw.
Non, ñun nag man nag musuma mu Yàlla dogal na nag musuma bëre 100 millions. Man sama kase yi gën a fort, gën a fort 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 fort, eggul 40 millions, 45 millions yi gën a fort ci sama kase yi ci gën a fort ci jamono boobu, xam nga ñun bi ñuy bëri Waaw, ah.
Bëri nga 30 millions. Bëri nga 30 millions. Sa combat ak Yékini.
Ba sama combat ak Yékini fay nañ ma 30 millions.
Ok.
Waaw, bi may bëre ak Yékini, Luc Nicolaï moo ma ko fay presque sax 35 millions sax laay mën a wax, ndax tegalaat na ma ci 5 millions.
Mu may la ko.
Ndax combat boobu avant muy bëri opéré nañ ma. Avant muy bëri opéré nañ ma combat boobu. Bu ma ko bëree ba pare tamit opéré nañ ma.
Sa courage moo tax mu doole la 5 millions.
Waaw, sama courage quoi. Non, dama amoon problème boobu, dañ ma opéré woon te bëgguma woon ma xam ne opéré nañ moom quoi. Yaa ngi dégg, ma am problème. Léegi ci laa jógee dem Mbuur fekk ko fa, ne ko lig mu naa ma ne ko dama bëggoon nga abal ma 5 millions. Mu yëkkati 5 millions yi abal ma, ma defal ko décharge. Bi combat bi jàllee mu ne ma may naa la ko quoi.
Est-ce que.
Lig defal na ma lii, wax dëgg yàlla.
Macha Allah, loolu am na solo. Problème mu làmb.
Waaw.
Ñii nee nañ CNG la.
Waaw.
Ñii ni mbër yi la. Ñii ni promoteur yi la. CNG yow. Ndax am nga loo leen di baaraamu tuuma boo leen di joxe?
Non, aw ma baaraamu tuuma boo leen bu ma leen di jox. Moustapha Guèye ah ak waa Fass ñoo fi nekk di rëy làmmiñ.
Ah, lu ci yoon waa Fass?
Déglu ma rek. Da ngeen a fàtte démb xanaa? Démb bu njëkk ba. Da ngaa fàtte Gris Bordeaux.
Waaw.
Biroog mbalax di bëreeg magu Balla Beye bi, Pape Cissé. Kan moo daw dugg ci biir géew bi?
Ku def loolu?
Gris Bordeaux moo daw dugg ci biir géew bi.
Kon Gris Bordeaux def na loolu ñaari yoon.
Def déggoo li ma la, Gris Bordeaux moo daw moo daw.
Jules Baldé, Ousa Sow tamit duggoon na ci géew bi.
Dugg na ci géew bi. Kon nga xam lu ñu doon wax, écurie Fass moo am doole, moo tax CNG mënu ci dara.
Déet, loolu doona fekk woo ko de. Nga ni Ousa Sow.
Ousa Sow, Ousa ak kii.
Jules Balde.
Jules Balde moom boobu dégg naa Gris yi dugg ci géew moom.
Waaw.
Ko wëree ndomb.
Boobu Pape Cissé moom, man maa nga woon ca làmb ji. Pape Cissé Dafa wër ndomba, dafa wër ndomba rong balax.
Gris dugg ci làmb ji.
Gris Bordeaux moo daw dugg ci géew bi, daw dugg ci géew bi, déstabiliser Pape Cissé ba korog da ko mujj tuur. Mbotu ndigg la ko mujj mbot. Boobu lu ñu daan wax Fass, booy am ak moom, booy bëree ak moom, boobu ana woon ana CNG, waa Fass yi nekk fi di tagg CNG, di wax lu ne CNG. Tey ñooñu doon tagg CNG, tey ñoo ànd ak ay quelques mbër di xeex CNG.
Non, instant bi nag du waa Fass kese de, mbër yëpp instant bi dañuy xeex.
Man de Bokkuma ci, man dama cee bokku tey, bokkuma ci ëllëg, bokkuma ci seen association. Envoyé nañ ma seen WhatsApp yi, mi ngi nii.
Ndekki lamb.
Dekkil lamb dem ñoom ñoo xanaa tey ñoom fan la lamb dee bañ koy dekkil.
Ah.
Gris Bordeaux mën li mu bëgg mënul nekk. Xam nga ay Yékini yii naan dañu bëgg a jiite CNG, xam nga ni ñooñu mooy dañuy waxante dëgg rek, loolu mooy rey làmb. Xam nga ni yow bëri ba sa carrière jeex, ah, daawoo lijjanti CNG, lijjanti woo tey lijjanti Yékini, ban association nga mës a gis mu bokk ci?
Mais Yékini am na niveau pour jiite CNG.
Ban niveau? Wax ma ban niveau. Niveau lan?
Boobu Baax na de.
Niveau comme lan? Bac wala dafa am bac wala lan la lan?
Non, jiite CNG moom laajul am bac wala.
Waaw, déet, wax ma ban niveau la. Déet, dama bëgg nga wax ma ban niveau la am.
Personnalité am rek mën naa jiite CNG.
Alxuraan. Alxuraan nga tari, taxaw tari ko, ah, ay uyaay xool kaafiroona, loolu nga taxaw ci télé bi di wax, ñu yaakaar ne yow da nga am xam-xam, xamul dara. Gis nga am na loo xamante nañu waxante dëgg. Gis nga ñii dañoo yab nit ñi sax, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Ay Moustapha Guèye, yow mënoo defar sa écurie, nan nga mën a defaree CNG? Moustapha Guèye écurie Fass, Moustapha Guèye ko yàq, yàq na écurie Fass am, dàq na Papa Sow.
Non, non.
Dañ waxante dëgg rek, ku dàq Papa Sow, yow ku mënta rassembler say rakk yi nga yor bokk leen écurie, nan nga mën sa rembler, nan nga mën a rembler ay mbër? Dañ waxante dëgg fii. Gis nga affaire bi dóorukaay lañ ko def. Nañ bàyyi seen dóor yi te dem liggéey yi. Nañ bàyyi xale yi, ñi xale yu ndaw yi laa yërëm, xale yu ndaw yi nga xamante ni ñoo mujjee jóg.
Mais ñoom Ñoom Moustapha Gueye, est-ce que seen objectif nekk président wu CNG la?
War a téye làmb ji.
Parce que tamit CNG mënu fi nekk 26 ans.
Moustapha Guèye, xam nga loo wii ma. Xam nga dañoo jëloon, dañoo biñ defee CNG, ñu ne dañuy dugal ay mbër. Moom ñëpp xalaatoon nañu moom day dugg. Dugaluñ ko, ñu dugal Yékini, dugal kan? Tyson.
Tyson.
Loolu moo doon dagg xol bi. Yékini découragé, Yékini nee na daa démissionné. Bi mu démissionné, dégg nga ku ko amal xol, ku ko may buzz? Amul buzz. Moom bi muy bëri sax nekk roi, nekk roi sax amuloon buzz. Amuloon bayre, amuloon buzz.
Mais ban problème nga am ak Yékini ak Moustapha Gueye?
Non, non, c'est parce que man dama bëggul ñuy dox ci lu jub, topp as gor ku mel ne Alioune Sarr. Barki dem maa ngi taxaw Moustapha Guèye di ko yàq lu mel ni xame. Moom lan la mën a waxal Alioune Sarr? Du ci juddu, du ci lépp. Buñ ko toppoon gënu ko. Xam nga nañ delloo si xel yi te bàyyi xam ne li ñuy wax. Man gis nga bu dul dara, ànduma ak CNG de, ànduma ak CNG. Man lu ma gis loo xamante ni jaaduwul.
Ànd ak CNG, mais mbëri nga contre.
Non, dafa am mbër yoo xam ne dama contre, dama ànd ak ñoom bi ñu président di recevoir. Ma wax la ko tey nag, Ablaye Wade moo ñu njëkk recevoir, may ñu 10 millions. Xaalis bi desoon na 3 millions. Bi ñu recevoir 10 millions la ñu may. Xam nga lu tax Moustapha Guèye di wax ni Macky Sall daf ñoo recevoir may ñu 10, dafa yaakaar ne daf ñuy recevoir may ñu 10 millions. Moom day dóor télé ba mu nekk TFM, dóor la fa nekk, dóor rek.
Tafa Gueye amul problème mu 10 millions nag yow tamit.
Barki dem dégg ko mu yekk, dégg bi ñu éveillé mir Guy Marius Sagna mu naan Pape Cheikh Diallo fi gën a rëy lamiñ, ah, mais koroog amul lu mu posé, amul lu mu posé Guy Marius Sagna. Xam nga loolu war naa taxaw di ko wax.
Ku wax lool?
Moustapha Guèye war naa taxaw di wax loolu. Li problème bi mooy Bécaye Mbaye lañ fekk le tigre ba nga xamante moom moo fa nekkoon, ñu jël ko teg ko nele mu doon consultant, ñu jël Bécaye jëlee ko fële ci teleem di ko fay lu mat, mu nekk patron. Loolooy dagg xol bi fi mu ne nii.
Non bon.
Ah déet, nañ wax dëgg, loolooy dagg xol bi. Wo gis nga Bécaye daa xamul rek, mais bii lay na moytu ngóor soosu. Loolu teg boobu ñu ko fa teg neexu ko.
Daa mel ne daan bi la Tapha Gueye daan nag ba léegi moo.
Waaw, xam nga yow li ñuy wax tey affaire xool du nit ki da lay gagné rek nga taxaw di ko rankiñe.
Gagné avec la
Man nee naa la, man maa ngi sant Yàlla bu baax, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Damay sant Yàlla, sant sama ñaari waajur, ndax man Yàlla teral na ma, Yàlla teral na ma, wóor na Sëriñ Tuubaa Mbàkke, Yàlla mu ci boppam moo ma teral. Xam nga lu tax?
Mais ñoom problème bi mooy point yi ñu wax ni d'accord uñ ci ak CNG. Mooy 26 ans Alioune Sarr jiite ko. Benn kuréel. Ñu ne loolu mosul am fenn. Âge de retraite 45 ans, ñu ne loolu amul fenn.
Waa léegi ñu ma ñëw ci ñaari cause.
Waaw.
Mu Abdou Diouf moo fi njëkkoon a ne lu ñu doon wax dafay yàgg, ñu indi ñu ne ñu jooy jooy ba soppi ñëw, ñu ne yee soppi dolli ñu, ñu dem ba ci biir, xoolal xoolal, dem ba ci biir folli Ablaye Wade, Ne Macky Sall tëjal doomu Ablaye Wade, population bi ne Macky Sall tëjal doomu Ablaye Wade, mu jël tëj. Tey lu ñuy wax Macky Sall nañ fexe bu keneen ñëwee mu tëj rekk Macky Sall, tëj Macky Sall. Kon nga xam ne nit ñi seen vision moo baaxul.
Seen vision baaxul, mais 26 ans tamit ci benn kii.
Ci benn wax ma lan moo doxul ci làmb ji, wax ma lan moo doxul ci làmb ji, ndax bëri bëriwuñu wala bëri na?
Gris Bordeaux bëriwul.
Waaw, Gris Bordeaux.
Waaw.
Laaj moo yokk sale, moo yokk kasem.
Balla Gaye bëriwul.
Du CNG muy tëgg combat.
Balla Gaye bëriwul.
Waaw.
Boy Niang bëriwul.
Waaw.
Ama Baldé bëriwul.
Waaw.
2018 la gëjoon bëre.
Waaw.
Siteu 2018 la gëjoon a bëre.
Waaw.
Gouye Gui 2018.
Léegi dama lay wax, Aziz Ndiaye.
1er janvier.
Aziz Ndiaye du promoteur la woon.
Waaw.
Fexe na ba am xaalis, dem ubbi usine diwlinam, fàtte làmb ji. Ah, làmb dafa am ñoom buñ ci jekkoo, buñ demee ba am li ñuy bëgg ci làmb rek, beru bàyyi làmb.
Non, Aziz kay bàyyiwul làmb.
Bàyyi na làmb di. An déet, Aziz da nga ko gis muy tëgg làmb? Aziz Ndiaye da nga ko gis mu tëggati làmb?
Dañ ko tere.
Kan moo ko tere?
Sëriñam.
Ban sëriñam? Sëriñ kay bu la teree ne la bul tëggati làmb, waroo ñëw ca làmb ji. Bu làmb amee waroo ñëw. Yow sëriñ nga ne sa sëriñ la tere ba pare yaa ngi Sorano. Ah, il faut yow waay, gis nga Sénégal, gis nga man Sénégal, man xaw ma comportement yi ñor, xaw ma pour lan la. Gis nga nit ñi nañ bàyyi seen affaire yu caaxaan yi, toog ba mu neex leen rek ne nit na fi jóge. Da ngaa war a indi ay argument yu leer.
Argument yi
Làmb ji moo amatul promoteur, amatul sponsor.
Non, argument yi.
Yaa ngi dégg? Sénégal nag bu amul police, amul gendarme, di nga gis nit dox nit léegi rey nit ci digg mbedd mi.
Non.
Li tax loolu, li dama lay wax, li tax loolu, CNG ku deful lu dul yoon day rëq sa ndigg. Boo defee lu dul yoon ñu rëq sa ndigg.
Ba ci
taxaw fële yor seeni kuréel, yaakaar ne mën ngeen fee taxe ministre bi Matar Ba jële fi, bu ñu dee Matar Ba jële fi CNG, boo léegi ñu ne ko jële fi Augustin.
Mais problème bi nag moom mooy dagg. Kenn terewu ko. Kenn bañu ko, mais dagg mbir ay 7 millions.
Waaw.
Ay 5 millions.
Non, non, loolu
Gris Bordeaux nee na boo boolee liñ ko dagg yëpp mën na 25 millions.
Kon Gris Bordeaux Kon Gris Bordeaux.
ci carrière am, waaw. Waaw.
Voilà, Gris Bordeaux toogu foon ba mu neex ko mu ne arbitre bi du ma arbitré.
Waaw.
Ndax Ronaldo sañ naa toog ba mu neex ko championnat mu ne arbitre bi du ma arbitré. Boobu lan lu ñuy wax écurie Fass, ñëpp gis nañ ko. Gis nga nit ñi, man looloo bon loo sama xol, loolu moo ma metti. Yu njëkk yi ñaaw tey fi ñu doon def ci làmb ji, ñoom waa Fass yi nekk ñu mel ni ñoom moom làmb ji.
Ñoo yàq làmb ji kon yow.
Waaw, ñoo yàq làmb ji. Ba tey Mbaye Guèye taxaw, magi Mbaye Moustapha Guèye boobu taxaw ci CNG, ku xam ne mënta wax, kenn xamul lu muy wax. Ba xam nga yooyu daf may naqari quoi. Maa ngi dégg sax ñu dugal ci Bombardier mi. Ah.
Daa dër.
Mooy magam jooju, fan yee passé la ko Pa Aline invité, mu taxaw lu ne wax na ko yekk Alioune Sarr. Te ku ci feebar bay bëgg a dee nag, wóor na Yàlla clinique Alioune Sarr nga jëm. Xam nga am na loo xamante ni Alioune Sarr soxlawu ko. Ñu bëri nag nee nañ Alioune Sarr damay jox ay enveloppe. Munu ma leen Waaw, ñu bëri dañ ne ma daf may jox enveloppe, d'accord naa.
Yaay avocat moom. Joxu la dara.
Ba tey, mais ñoom nañ fexe ku leen di jox enveloppe ñoom. Xaalisu mbër yee desoon ñu sàcc ko, fan la mujj? Xam nga am na loo xamante gis nga nit ñi ñuy waxante dëgg. Man ñii gëwuma leen. Bu yeboo ñoom ñëpp déggoon naa sax ñuy wax naan dañ may sama bu may.
Mais yow léegi yow lan moo sa yoon ci Gris Bordeaux? Gris Bordeaux lan moo ci yoonam? Ak yow lan moo sa yoon ci Gris Bordeaux ba nga naan na fexe nekk roi des arènes?
Waaw, Gris Bordeaux c'est parce que dafa yaatul. Gris Bordeaux suñ demee ba ni moom ñun association lañ ay organisé. Yékini man bàyyiwuma bëri. Yékini bàyyi na wala bàyyiwul?
Yékini bàyyi na.
Waaw, lu tax ñu oo Yékini, man oowunu ma? Te moom ak Yékini, mook Yékini moomu gis nañ fi ñu seen bu ne weng ci mi ngi boo duggee ci net bi gis.
Moom boobu dañoo amoon combat.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Lañ fa waxante lu ci ñaaw, weñ wu seddal de, te man loolu mosuma ko feex kenn. Mais li gënoon rafet mu jël téléphone am na ma eh champion, dañuy def cotisation kat, dañuy yóbbul, dañuy jox suñu ndimbal ministère bi. Mais bëgg na moom pour coller ma motif pour ñooñu seen affaire baax. Mais man xoolal.
Est-ce que moom Ah.
ñoom bu ñu dajaloo joxe 1 million. Man ma dajale joxe 2 millions.
Ah.
Barki Sëñ Touba Mbàkke, man taalibe Sëriñ Touba pire laa. Soxloo ma daray daray ay mbiru caaxaan ak ay waxi naafeq.
Mais Yékini est-ce que ñoo ko woo? Est-ce que Yékini gisul ne war na ci mën a jàpp rek?
Non, yow tamit ñoom ñoo def seen solidarité. Ñoom ñoo def seen solidarité. Dañuy dóor rek, dóor rek, yii yëpp ay xeetu dóor la rek.
Yékini doxul ci
Maa ngi dégg léegi ñu naan léegi li kii bi joxe ministre ndimbal li ñuy joxe nañ leen ci jox. Kon ñoom dañoo joxe pour ñu jox leen. Nit da ngay def, boo defee lu baax, ah, séntu ci payug Yàlla, mais bu ci séntu payug doomu aadama. Nit booy def lu baax, def ko te Yàlla tax, bu ci séntu payug doomu aadama, séntu ci payug Yàlla. Yàlla bu la fayee nga kontaan, bu la joxee nga kontaan. Mais doomu aadama bu la joxee fii lay yem, mais Yàlla bu la fayee day neex fii, neex fañ jëm.
Day neex fii.
Loolu laa bëgg nit ñi di ko doxalee ci mbas mi.
Mbas mi.
Nañ ñi am nañ dimbale ñi amul. Ñi nga xamante ni mën nañ, nañ dimbale ñu mënul, te Yàlla rek tax.
Te Yàlla tax.
Ndax li ñu yor, Yàlla leen ko jox.
Ok.
Te bis day ñëw da ngay layoo sa ndeyjoor. Loo fa deful ci lu baax du la fekk. Kon teel koo def léegi ci lu ci saa si. Man li may dimbalee ay nit, man maa ngi koy def.
Ok.
Te kenn du ko xam. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, kenn mënta fexe ne xam ni Xaadim mi ngi def lii wala nangam ak nangam.
CNG daal dafay des yow pour yow.
Non, CNG.
Dafay war a des.
Damaa gis yow bu ñu fi jëlee CNG, yow xam nga làmb kan lañ fi war a teg?
Tyson a ngi fi, Yékini ngi fi.
Waaw, ak kan?
Ñu bari fi kay ñu fi mën a jiite CNG bi.
Gis nga Tyson boo ko joxoon te Yékini moom boo ko joxoon CNG mu at yim toog bëriwu ko yëpp dina feesal cinam. Dina dagg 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 yi ñu doon wax yooyu ñu ngay wax noonu.
Léeg-léeg xaalis
Ah, xam nga moom xam nga dañuy dagg nga wax. Xam nga est-ce que xam nga jën woowu ñuy wax buun? Nga xam ne boo ko sànnee meeb day këtt caas gi. Day war a xam nga buun mooy buun boo ko joxee làmb ji ni buun la koy def, day làmb ji mooy yàqu ba jeex tàkk. Te am na loo xamante ni tant que nit ñaa ngi fi kenn du ko nangu. Gis nga làmb ji kenn du ko jox benn ancien lutteur boo xamante ni yaa ngi doon bëre, duñ la ko jox. Ancien lutteur bu ne am nga foofar. Dañ waxante dëgg rek, làmb xam nga làmb kan lañ ko mën a jox? Keneen ku xam nga Alioune Sarr séeréer la, mais mosoo dégg mun la ñu ne la faral na séeréer bi wala faral na lébu bi wala faral na nangam, kenn xamul fu mu far. Nañ waxante dëgg rek, mais buñ koy jox nañ seet kenn koo xamante ni au moins am na intellect, jàng na tuuti.
Neutre na.
Neutre na, ñu jox ko làmb ji. Mais ñii di wax ñii yëpp seen bopp rek. Yékini ba mu duggee xool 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 amul prox ndol, daa reculé. Mais bu duggoon ñu doon ko dóor ay 200 000, 300 000, billahi doo mës a dégg mu wax. Tyson mooy gor. Ak liñ ko fi def lépp pendant 15 ans ñu suspendre ko, am na wala amul, jël xaalisam, mais mosoo dégg mu taxaw ci télé di wax wala muy wax naka su noonu.
Ah, bañ ko defee kay ba mu xëyee wax na.
Déet, mais mosoo dégg ba mu ci jógee, mosoo dégg mu wax. Ñii nag ay Gris Bordeaux, ay boy yi nga xamante ni man xam man daal dama waaru sax léegi.
Non, booy saf ci làmb yëpp instant moom taq nañ rëpp ci association.
Xam nga gis nga association.
Balla ngi ci, Modou ngi ci.
Defal ndànk rek, association boobu.
Eumeu Sène kese laa ci déggul.
Waaw, defal ndànk, association boobu, non, association boobu lekkante mi ngi ci biir.
Ëpp naa def de.
Ak miinante, xam nga li ñuy wax miinante.
Miine.
Miinante, ay miinante yoo xamante ni tey fu tey man leader la, champion la, Modou Lo war na dem fenn, ma xam ne ñun ñëpp a war a daje, man naj yónni sama benn boy.
Pour miine ko.
Yëpp a ngi fi, lépp a ngi fi. Dama yàgg ci association bi, xam ci lu bëri. Xam nga yàlla nañu yàlla defal sutura. Gis nga yii ngay gis nii, man mënuma ci d'accord ak ñoom, du ma ci mës a ànd ak ñoom bi jamais au plus grand jamais. Ndax dama bëgg ñuy wax dëgg tey def dëgg. Bu ñu waxee dëgg rek, xam nga tey ji maa ngi nii génn ak yow, ñu toog ci mbedd mi, ñëpp dañu romb.
Day def dëgg.
C'est parce que man dëgg rek.
Nëbbatuwoo.
Dëgg, non, nëbbatuwuma, man dëgg rek la ma ñëpp xamee.
Ok.
Dëgg. Bëriwu may soppe nag ndax dëgg, mais lii ñuy def, jàpp gor di ko xas, di wax ci moom, di sëgg ci moom, te boo ko toppee ba ci ay maamam, kamuy xas moo ko gën 100 000 yoon.
Macha Allah.
Li béy wi lekk bay cëpp cëpp, moom la xar mi lekk na nem. Fii kenn ëpp fi nit fit, kenn dàqu fee wax kenn, mais dafa am yoo xam nit ñi amuñu jotam.
Nem ak moom.
Nañ dem liggéeyi, xool luy développé suñu làmb, mais tëgg ci topp ci as gor rek. Gis nga Alioune Sarr mii, buñ ko xamoon ni ma ko xamee, barki sëñ Fallu Mbakke, wax yu ñaaw yi ñu koy wax dinañ ko bàyyi. Billaahi wallaahi tallaahi.
Ok.
Luy fëkkus gor bu yemee ci Alioune Sarr dëpp.
Macha Allah.
Merci, waaw.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.